يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي وأجرني من لهيبي، إن أوزاري ثقال.
يا محمد يا حبيبي،
Ka ca Madina, يا محمد Ana ku fi gën a bëgg Yonent?
كن وأجرني من
لهيبي، ay waay,
إن أوزاري الثقال.
Mooy seen njiit yaa imaamal Def leen ni yaa malaazal Loxo yi ci kaw, yaa siraajal
أنبياء. أتقياء. أولياء.
Waaw waaw, dama li fi
كتسالي.
Amin wa salaata ma
سلامي.
النبي خير الأنام وعلى صحابي كرام مع آل خير آل.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñuy déglu ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci biir Europe. Bis bu rëy bi yegg si waat na. Bisu kan? Mooy ko tëdd ci Madinatul Munawwara. Bisu kan? Bisu maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Bisu kan? Muqaddam ba nga xam ni léppam Yàlla la woon ak Rasulullahi, roy baayam ci lépp nag. Muqaddam ba mooy kan? Mooy ki xam ne léppam gannaaw Yàlla ak yonent ba du kenn ku dul Seydi Boubacar radiallahu taala anhu ak baayam Cheikh Seydi Alhaji Malick radiallahu taala anhu ak njabootam. Waa li ngay wax nag, ndi di fu mu jóge? Ah, moom laay wax nag, ma nga jóge ca kan? Ki xam ne mooy doomu Cheikhul Xawmi. Mooy kan? Mooy Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour. Mooy kan? Mooy sama doomu turandoo. Mooy kan? Moom lañ tuddee xalifa bu tedd ba ko toogoon ci xilaafa gi xam ne 1922 ba 1957. Mooy kan? Mooy ki xam ne réew mi yëpp d'accord nu du ci moom ni ci dëgg-dëgg moo doonu Cheikh Seydi Alhaji Malick ak njabootu Cheikh Seydi Alhaji Malick yëpp. Ndigal li nag ci moom la jógee, jaar ci kan? Ci rakkam ji, xaritam bi, soppeem bi, Papa Malick Sy Ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Jaar ci kan? Ah, jaar ci rek ndeysaan sama sëriñ, sama doom yi, kan? Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ja. Ak kan? Ak nag Sidi Boubacar Ibnu Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Ñëw ci kan? Ñëw nag ci seen rekk ji Sidi Ahmed, moom ci boppam nag mooy toog présider ko. Waa Hadj Mansour, bis boobu lu fay xew moom laa bëgg wax ba Sénégal yëpp dégg ko. Du ñuy rendre hommage kan? Ki xam ni yaayam jur na ñaari Sëriñ Dakar. Mooy kan? Mooy Bassirou Diop Marème. Mooy ka taxawal Thierno Mountaga. Mooy ka Alhaji Abdoul Aziz defoon doomam, def ko ci xolam. Mooy ka taxawal ak Seydi Saliou Mbacké. Mooy ka taxawal ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Mooy xaritu Seydi Abdoul Aziz Al Amin ba nekk ca Barzak, Bassirou Diagne Marème, grand serigne de Dakar, chef de la culture lébu. Moom la ñuy rendre hommage. Doomam ju baax ji, xaritam bi, soppeem bi, Cheikh Ahmed Tidiane Samb, magam yónni ko, mu ànd ak délégation Mbuur yëpp dem seeti kan? Ah, Papa Abdoulaye Diagne. Soo gisee rek daa xam ne kii grand sëriñ ñoo ko jur. Bu jëfee nga xam ne kii sëtu Maxtaar Jóob la. Soo waxee nga ne kii nag doom Bassirou Diagne la. Délégation bu mag bii ngeen gis ci télévision fa la lu jóge ca moom. Ak ko ne rendre hommage nga xam ni baayam moom daan fii dayratu kiram, moo daan wax ba Yàlla ne dungu nekk moom rek, kenn wettaliwu ko. Mooy kan? Mooy ki xam ne bu nu amee relation Sénégal ca dëgg-dëgg ak Màkk, président Senghor am ko, Abdou Diouf am ko, Abdoulaye Wade am ko, Macky Sall mi fi jóge am ko, moo ci taxawoon. Mooy kan? Mooy ko doonoon baayam. Kuy baayam? Alhaji Omar Cissé Pire, muqaddam bu rëy ba. Mooy kan? Mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, son excellence. Moom itam dina koy rendre hommage. Ak kan? Ak nag muqaddam bu mag bi nag, ki xam ne moo waral lii nag tey. Mooy kan? Mooy Cheikh Ahmed Tidiane Samb, ki xam ni réew mi yëpp xam na ko.
Muqaddam la woon kenn ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye kër Xaadimu Rasul ràññee woon nañu ko, kër Cheikh Saadul Abi ràññee woon nañu ko, muy kenn ci diine yi ci lislaam bi. Moom itam duñu koy rendre hommage. Ak kan? Ak nag ñoom ñëpp ñu ni rendre hommage seen kilifa nag mooy kan? Mooy ka bàyyam ni woon Abdoul Aziz Al Amin, jazakallahu ana xayran. Mooy kan? Mooy porte parole xalifa bu tedd ba Alaaji Abdoul Aziz. Mooy kan? Mooy Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Ca yar ya, ca tegg ya, duru loolu bàyyam Seydi Boubacar ci lépp. Moom tam duñu koy rendre hommage. Waaye le 21 décembre ci Mbuur, waay Abdoul Aziz rëy na de, waaye nag am nañu lu ko tuddee. Damay bàyyi sama doom, sama xarit, sama soppe. Kër bëggul ku la gën ku du sa doom, wala boog sa doom mel na yow. Moo tax ma koy bàyyi ak suñu doom yi xam ne lislaam bi xam na ko, diine ji xam na ko, fa bàyyam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Waaye nag ci ndigalu magam la ñëw nag, ay magam ñoom ñëpp noo ko yebal ni ko organisation bi yow Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Samb yow dañu ko dégg. Sénégal yëpp xam nañu nag Cheikh Tidiane Samb xale la de, waaye it mag la ndax mag nga ko jur. Bisimilah Cheikh.
Jërëjëf Pape Alhaji Mouhamadou Mansour Mbaye, yow la ñuy xoole mag ñi, Yàlla nga fi yàgg te wér. Suñu kilifa, suñu taawu baay docteur Bakary ànd ak comité de pilotage bi yor gàmmu Mbuur yëpp, boole ma ak délégation bi ni tabarakallahu nañ leen santal bu baax autorité yu Mbuur, préfet Amadou Diop, waaye gouverneur de la région de Thiès El Hadji Sayar Ndaw, ba ci le ministre de l'intérieur El Hadji Abdou Aziz Mbaye dina ci ñëw. Waaye tabarakallahu tàmbalee nag ci woote boo xam ne nii ren la am 42 at, docteur Serigne Gueye Diop, ministre du commerce et de l'industrie, dëkk ak ñu ci département de Mbour, mboog mbooleem seen autorités yi. Tabarakallahu Alaaji Cheikh Samb nag moom la journaliste ba tudde woon la courroie de transmission entre les autorités étatiques et les autorités religieuses. Diine yàgg naag daara, waaye daara yàgg naag buur. Moo tax tabarakallahu suñu xarit yëpp, suñu soppe yëpp, am na yeneen i appel yu ñu def ñëpp incha allahu taala, kóllëre yi bàyyiwuñu kenn. Waaye El Hadji Cheikh Goumbala ak njabootam ci Dakar, El Hadji Lamine Ndaw transitaire, Serigne Mamor Mbacké transitaire, monsieur Pape Matar Lo directeur commercial bu ABC, Mohamed Ndiaye ak njabootu El Hadji Mor Jaxeer Ndiaye ca Thiès, Moustapha Diaw directeur général Diaw Imo, El Hadji Mbaye Guèye bu EMG di mag mu baax, di kilifa, di kóllëre ci kër gi. Waaye tabarakallahu Ibrahima Diop directeur général SIPEX, librairie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, El Hadji Ibrahima Diop au Royal, waaye Mame Ousmane Samb président national bu COSCAS ak ni ñu jàppalee ci liggéey bi tabarakallahu di ko yëgal bu baax Serigne Sang Ndiaye Barhama mu maam Cheikh Ibrahima Niass, këru diine yi, l'islam bi, ONG yi, association yi, mouvement de femmes yi ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay xaar d'abord ajuma ca xadar juma ba, ñu bàkk Yàlla, tudd Seydina Muhammad, ñaan jàmm ci réew mi. Waaye tamit nag xam nañu ni mooy l'islam, paix et cohésion sociale, jàmm ak déggoo ci biir penc mi. Bu samedi ñu yendoo jàng kaamil yi, teg ci askar yi nañ ko daan defee depuis 42 ans, ñaan Yàlla ëpp ngelawal jàmm ci réew mi te dolli ko, dolli ko suñu kilifa diine, dolli ko suñu kilifa àdduna ak askanu Sénégal ak diaspora bi. Waaye guddi gi nag Alaaji Duudu Kenn Mbay mooy taxaw taxawaay ba baayam daan taxaw, Alaaji Mbay Donde di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fanaane ko nag, tàmbale ko 9 heures ci guddi, mooy heure bi benn jataay lay doon. Docteur Bakary nee na mooy suñu kilifa, waaye naa wax àdduna bépp ni leen benn jataay rek lay doon. Dañuy tàmbali 9 heures ci guddi, amul jógaat, dañuy continuer di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci grande nuit du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, samedi 21 décembre 2024 ci Mbour.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Haj Mansour, Yàlla dëgëral la te sàmm la. Mbokk yi, baax ba dem baax na, waaye baax dee bàyyi ku baax moo gën a baax. Njabootu góor gi Seex Sàmb ca Mbuur ñooy woo ñëpp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Jiital nag ci woote bi son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teg ci kan le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, teg ci le premier ministre Ousmane Sonko, teg ci le ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, teg ci monsieur le ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ni ci lii fii la bokk, ak ministre porte-parole de la présidence de la république muy Ousseynou Ly. Programme bi nii lay tëddee mbokk yi: samedi incha allah bu 13h jotee dinañ wàcce kaamil ñaanal waa ñi woy dawlu yi.
Bu nu demee ba 21 heures nag ci la cérémonie officielle bi. Benn toogaay dong lay doon, 21 heures la dut kenn di jël. Ki nga xam ne moo koy teewe nag mooy sëñ Sidi Ahmed Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amin. Mbokk yi, woote baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. 42e édition gàmmu Cheikh El Hadj Cheikh Samb, samedi 21 décembre 2024, ca place ba ñuy wax école 3 ca Thiocé Est ca Mbour. Thème bi paix et cohésion sociale, dëkk ak jàmmoo. Bis baa ngi noonu, samedi 21 décembre 2024, Thiocé Est ca Mbour. Mbokk yi, bu ko kenn wute, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi jëkk sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, di ñaanal comme ni ko Aziz waxee, sunu papa, sunu kilifa Alaaji Mansour Mbaye. Yàgg Alaaji Cheikh Samb la woon ca RTS ba tey jii ci sa kër, musoo bàyyi kenn, waaye musoo bàyyi njabootu Alaaji Cheikh Samb. Ku am ay mbokk nag, ami dëkkandoo, am mbokki jullit, koy woo nan ngay def nii doomi Cheikh Samb yi di def. Haj Mansour Baye Cheikh dem na, waaye demul ndax taaw bu baax ak doom yu baax. Jërëjëfati Bakary Samb, yaag say rak, waaye jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane. Li ñuy wax rek mooy Cheikh dafa am kër baay, am kër yaay. Campement nge ko bu juddoo, baayam di nitu alquran, kilifa fa ga fa ne ak ka mag ba gën a nekk ndaw, jàpp nañ ci, woote nañ ci ñey góor ki jigéen. Kër maamam ca Louga ak la ko wër, ñu juddoo fii ci kër Madiagne, kër Muhaddam Alaaji Moussa Gaye, sunu yaay fa ne, ñëpp ñu ngi ci liggéey bi ndax demunu bàyyi seen mbokk. Waaye boo demee ci kër maam Cheikh Ibrahima Mbengue, muqaddimu Cheikh Issa Dieng, ci kër maam Serigne Touba, defe naa ni foofa ñëpp a ngi waaj. Benn destination la nam mooy Mbuur, waaye xamal la Mbuur nag ñëpp a ngay waaj. Koñ ba, jigéen ña ñëwoon démb, tey kenn desul. Ñi nu àndal, jërë ngeen jëf. Hadji Mansour, yàlla na nga fi yàgg, njaboot Cheikh Samb ca kaw ca kanam, yàlla nay at yu bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di sant suñu waajur bi ñu fi fekk, muy Hadj Mansour Mbaye. Ñu koy ñaanal Yàlla ñor di fanam, wéral ay cëram bi jaay taxaa alayhi salaatu wa salaam. Ñi ñëw nag ci woote bi. Woote bi lan la? Muy le 21 décembre, di woote bi nga xamante ni woote Seydina Muhammad la alayhi salaatu wa salaam. Defe naa bu ñu wooteelee Seydina Muhammad, damay wax sama mbokku jigéen ñi, xam naa ni ñëpp dinañ ñëw. Su ma fi toogee nag dinu nekk lu tax, ndax nag dëgg-dëgg maa fi toogal ñi nga xamante ni ñoo fi daan ñëw, te nga xamante ni léegi dañoo nekk mag, ñu yuutu leen fi ñun xale yi fa tubaar fakàlla macha allah. Ñuy woote képp koo xamante ni daayira nga nekk ci département de Mbour, ñi ngi lay woo, ñi ngi woo association yi, ñi ngi woo ñëpp nag, amul xàjj seen. Képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, ñi ngi lay woo ci bés bi, ndax bés bi du bésu kenn, bésu jigéen ñi la. Fa tubaar fakàlla macha allah, ku ne xam na ne Alaaji Cheikh Samb ni mu yëkkati woon jigéen ci biir Mbuur, fa tubaar fakàlla macha allah. Ñuy woo nag daa waa kër Mam Fa Wade Wele, ànd defar gaaya. Su ma woowee Mam Fa Wade Wele, ànd defar gaaya, képp kuy daayira ci Mbuur da ciy dugg, muy neex ma teeg daayira bu mu mënta doon rek ci biir Mbuur rek dinañ ci dugg fa tubaar fakàlla macha allah. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen ne nag ñu teel a génn ñëw ci mbir mi. Ñi nga xamante ni nag ñoo jegeñ ci école place école 3, ku nekk na nga yaatal sa kër fa tubaar fakàlla macha allah, dalal gan yi ndax dina ci baax lool macha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ngeen gisee lii rek xam ni diine woote na, kër Seydi Hadji Malick woote na. Baye Mansour, yal na Yàlla guddal sa fan. Lu woote mooy gàmmu Mbuur, gàmmu département Mbour, gàmmu Sénégal, gàmmu àdduna. Fan lay amee? École 3, le 21 décembre. Ñu ngi woo daayira yëpp ni ñu leen daan wooyee. Fédération Kiram, fédération Ahmadiya, ñu ngi leen di woo. Di woo am na Hadratu Tijaan, di woo waa Burdu populaire. Woo bàyyi wuñu benn comité Koskas, bàyyi wuñu ko, bàyyi wuñu Muxtafina, bàyyi wuñu Nihmati, bàyyi wuñu Murtashidin wal Murtashidaat, bàyyi wuñu leen, bàyyi wuñu action daara ji, bàyyi wuñu kenn. Ñëpp taaxi ñu ngi leen di woo bu Maam Malick, ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo nag jullit yëpp. Tey daal fii ñëpp ñëw nañu, murit ñëw na, xaadir ñëw na, laayeen ñëw na, ñëpp ñëw na, kenn desul.
Gàmmu googu ki ko daan woote dañu keme wooteel ku koy wootee ku la neex woo, man rasulillahi laay wooteel. Alaaj Cheikh Samb loolu tudde woon gàmmam. Kon waa Mbuur yéenay gàttandu gan ñi, yéen a leen di teeru, na ñëpp teel a génn, rawatina daayira yi ak mouvement yi, na ñëpp teel a génn ndax gàmm gi gàmmu Mbuur la. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Date historique moom la tubaab di wax, date boo xam ni kenn du ko fàtte. Mooy kañ? Le 21 décembre. Lu xew mooy la ngeen daan dégg at mu jot nu koy def, muy takkusaanu rasulullahi ak guddi rasulullahi. Bi yoon nag 21 heures la ñuy commencé, mooy cérémonie officielle bi ba fajar, muy benn bés rek nag. Waaw, kuy jógee Tiwaawan nag, ah, Sidi Ahmed Ibnu Seydi Abdou Aziz Al Amin, moom la baayam ya, magam ya, xaritam ya, soppeem ya yebal. Ku muy àndal? Ka xam ni baayam moo daan wéy ci kanam Sidi Boubacar Si, xalifa bu tedd ba, ak ci kanam Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja, ak Cheikh Ahmed Tidiane. Muy kan? Muy duut kenn doomu Mbay Donde. Waaye bis bii nag benn bis rek Sénégal, ndax ki xam ni moo yore organisation bi nu yokk bis bi day kenn ci Sénégal. Xale la waaye mag la nag, Cheikh Tidiane Samb. Lépp lu baayam doon def benn, Cheikh Ahmed Tidiane def na ko fukk. Waaye nag ay magam noo ko yebal nag, ndax nit day am kilifa, ay kilifaam noo ko yebal pour mu organiser lii. Kon Abdoul Aziz Mam Fama, le 21 décembre, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah sallallahu taala wa sallam, le 21 décembre bëgg nu nun ñëpp ñu daje ca tànt ba à partir de 21 heures. Bis baa ngoog, bis bi nag kenn moom ko rasulullahi. Waaye Abdoul Aziz, waaye nag billahi Abdoul Aziz bu 21 heures jotee ba Ablaye Diagne doom Bassirou Diagne bare ni tëll, daa xam ne kii nag mooy doom Bassirou Diagne, grand seigneur de Dakar. Bu Sidi Ahmed ñëwee nga xam ne kii ca dëgg-dëgg mooy Seydi Abdoul Aziz Al Amin, xalifa Cheikh Samb. Nag bu ne tëll it ngeen ni kii nag mooy xalifa Cheikh Samb. Du ñu yebaloon rek Cheikh Ahmed Tidiane Samb pour mu amee organisation bi. Kuy mbokk, kuy xarit, kuy soppe, noo ngi jox rendez-vous le 21 décembre ci Mbour.